Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, yéen ñi xam safoo ci seen Actubuzz TV. Combat Ama Baldé Gris Bordeaux la woon li nga xamante ni moom mooy làmb ja fële sa arène nationale. Combat bi nekk nag combat bu méttee métti, gannaaw bi nga xamante ni arbitre bi daal dinay sifflé, moom Ama Baldé daal di wuti ki nga xamante ni rek moom mooy Gris Bordeaux. Ñoom ñaar ñu daal di jàppante xeex xeex bu méttee métti. Si naka noonu rek lañ daal di jàppante waat, bàyyante waat, ñoom ñaar nag di xeex di xeex. Si noonu rek si la Ama Baldé daal di dóor ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux benn kurpeñ. Si noonu la Gris Bordeaux daal di demee ardo. Gannaaw loolu nag, avant sax muy dem ardo, Ama Baldé tamit dóoroon nañ ko benn coup bu dala dal ba sax mu daal di daaneel li nga xamante ni moom mooy prothèse dent. Waaye nag bi Ama dóoree Gris Bordeaux, si la daal di dem fi nga xamante rek moom mooy ardo. Bi mu demee ardo nag, mu daal di toog foofu noonu, médecin yi daal di koy consulter. Ama taxaw si digg géew bi di daal di xaarandi rek ban décision la médecin yi daal di jël. Si noonu la daal di Gris Bordeaux taxaw noonu lu yàgg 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 yàgg. Arbitre yi ak ki nga xamante ni tamit rek te moom mooy médecin bi daal di jël li nga xamante ni moom mooy décision, wax ni rek carrément Gris Bordeaux dootul mënati bëreeti. Si noonu la daal di ki nga xamante ni mooy arbitre yi daal di dem daal di jox ki nga xamante ni moom mooy Ama victoire. Mu doon rek làmb joo xamante ni gannaaw buñ ko daan xaaree ay li nga xamante ni mooy ay weer, ay at sax laay wax, parce que kale woon nañ ko fi mu daal di annulé, ñu kalewaat ko mu daal di annulé. Bii mooy combat bi ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Daal nañuy jox Ama Baldé li nga xamante ni moom mooy victoire par la décision arbitre. Di leen fàttali, Ama dafa dóor, ñoom ñaar dañoo xeex xeex bu metti, Gris Bordeaux daal di dem fi nga xamante ni moom mooy ardo. Ba mu demee ardo nag, médecin yi daal di koy xool, xam ni que carrément mënatul bëre, ñu daal di jël victoire bi daal di koy jox Ama Baldé. Première fois Ama Baldé am ndam fi nga xamante ni moom mooy fii si arène nationale si Pikine, comme ni ñu koy waxee, toolu maamam, toolu ba baayam, comme ni ñu koy waxee. Première fois Ama Baldé am ndam fële nga xamante ni moom mooy arène nationale, maanaam Gris Bordeaux daanu na si kaw Ama par décision arbitre. Jërë ngeen jëf.